Bismillah inna wal yàlla. Asalaamaaleykum axdu lamb, asalaamaaleykum mbokk internet Kewel Info yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar. Organe ci micro bi, seexu ci caméra bi, comme ni ñu koy defee saa su ne rek, di dugg ci ruq-ruqaat yi, di si génne ndaanaan yi, di génne champion yi. Tey nag ma togg ku làmb ràññee, koo xam ne dootuñu ko présenté, ndax ku nekk booy dugg ci làmb am na tur booy ëndaalee, waaye boo demee ba ci biir am na tur bu la àdduna di wooyee, am na tur bu la làmb di wooyee. Kenn ku nekk am nga dàkkantal, mais ku dégg la professeur rek, waaw, sa xel ci kenn rek lay dem. Waaw, Kewel Info rek sol dalam, am plaisir toog fas yéene waxtaan ak moom ci situation làmb fi mu toll ak carrière am. Mu def fi lu bari, ñu gis ko nag, ñu gis ko gis, dinañ ci waxtaan ak moom. Mais sans plus tarder, balaa ñoo sori, dama koy jox mu nuyoo, moom le grand champion Tidiane Faye, le professeur de Lansar. Ñu dugg ci waxtaan bi. Champion Tidiane, maa ngi lay nuyu.
Waaw, salaamaaleykum. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli si moom, sant suñu ñaari waajur. Waaw, di jaale nag axlu, maanaam di jaale adduna bi yëpp suñu xalifa bi nga xam ne moo génn àdduna, di ko jaale Sëñ Muntaxa, di Sëriñ Abbas nga xam ne moom mooy kii moo nekkoon waajuram, borom daaru. Actuellement ni fan yii passé ñu ko doon saraxal.
Dëgg la.
Ñu ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla na suuf woyof si kawam.
Amiin, amiin.
Di ñaanal suñu, di ko jaale nag suñu sëriñ, di Sëriñ Abbas bu ndaw mi nga xam moom moo ko yar, ñu duppee ko ko.
Dëgg.
Di ñaanal waajuram bi nga xam ne actuellement moo toog xalifa fi mel nii, muy Sëñ Bas. Ko ñaanal Yàlla na yen bu woyof. Di ko ñaanal ñëpp, di ñaanal Sénégal, di ñaanal ak lu làmb yëpp.
Amiin, amiin, amiin.
Di waxaat salaamaaleykum wa rahmatullah, làmb ji, waaw.
Waaw, noonu la demoon. Ah, mbokk internet Kewel Info yi, tey nag ñu am plaisir toog ak le professeur muy Tidiane Faye. Waaw, balaa ñoo sore rek, bon, Tidiane, ñi lay seetaan, ci fàttali tuuti rek, kan mooy Tidiane?
Waaw, Tidiane nag benn booy la boo xam te ne mu ngi juddoo Grand Yoff, yaroo Lamsar, màggee Djilor quoi.
Màggee Djilor. Waaw, ñu gis Tidiane fi mbëri jaar la jaar, muy mbapat, wane boppam ci mbapat ba àdduna nangul ko ko. Mais li jaaxal ñu bari mooy balaa ñu ñëw ci mbapat bi bay dugg si arène, Tidiane Faye lan moo ko motiver mu jël carrière mbër? Ndax gis nañ taay bi demewul noonu, te bu njëkk dañ doon wax boo yor yenn taay yi pour nga réussir si làmb day jafe. Lan moo motiver avant tout Tidiane ba mu embrasse lii di carrière bu bëri?
Waaw, xam nga làmb moom don lay doon si Yàlla moo koy jagleel nit rek, ndax destin la tamit quoi.
Dëgg la.
Ku nekk Yàlla mooy dogal ni tey jii nii ñun dañ ci waroon jaar.
Dëgg la.
Mais ñun cosaan fi ñu cosaanoo di Djilor, ku ne xam na ne si dëkku séeréer la ñu nekk, loo ñoo xam te ne seen tradition mun naa ne làmb la. Kon ñu juddoo foofu, suñuy waajur yëpp nekk foofu noonu. Mbër yu mag jaar na fa yëpp, mbër yu mag yëpp, ñu mag yi nga xam ne dañ leen tudd si wàllu séeréer jaar nañ fa. Su ma citee kenn rek day war a doy, mel ni ku mel ni Yaxya Jóob Yékini.
Yékini, dëgg la.
Kon foofu noonu ñun bu ñu bëreewul dañuy tooñ.
Dëgg la.
Waaw, mais bi ñuy soog a dugg si làmb, coow li bëreewul na si gàtt gi affaire yi noonu, mais nag Yàlla moom mooy def destin si doomu aadama rek.
Dëgg la, dëgg la. Tidiane yorul taayu mbër ba muy débuté, mën nañ ne poids bi demewul woon noonu. Mais Tidiane lan moo ko motivé mu ne man damay doon mbër? Dafa am ku mu gis muy bëre mu neex ko moo tax Tidiane nekk mbër, wala fan la jógee?
Waaw, xam nga ñun moom mun nañ ne mécanique lañ doon def bi ñu jógee dëkk ba, bi ñu jàngee foofu. Xam nga ñun fii lañ juddoo. Mais comme séeréer dafa fonk cosaanam, bi ñu màggee am ay l'âge de am bi ñu nekkee, bi ñu demee ba am à l'âge de 10 ans, dañu yóbbu dëkk ba. Ñu yóbbu dëkk, sama turandoo, sama magu pap moo ma yar. Ni bi ñu yaree, ñu dem ba benn âge bi nga xam ne kaar jugg nañ école, yeeg yem nag si classe nante yi nga xam ne CM2 la, mooy classe nante yi. Waaw, dañu yeggee fu noonu ci laa nag ne carrément man damay jàngi métier. Sama pap noonu da ngay bàyyi jàng, ma ne ko waaw, loolu lay baax na, kaañ dem, loo bëgg? Ma ne ko mécanique laa bëgg. Ma nuyu sama patron de passage di Cogo Sey, Yàlla na ko Yàlla wéral cër yi.
Amiin, amiin.
Waaw, wax dëgg Yàlla mu nekk sama pap bu baax tamit, wax dëgg Yàlla bu ñëwee mu dalal ma ba ñu nekk fa, dem ba dem ba di fa def fa ay 7 ans. Ci laa nag commencé dugg, parce que ma duggee bi ma defee fa noonu ay 4 ans laa commencé pratiquer bëri. Fi ma ñëwee jógee dëkk ba tam, damaa ñëw Lamsaar. Bi ma ñëwee Lamsaar di Tiwaawan Lamsaar, dama ñëw fekk fa ku ñuy wax Max Bargane, mu doon organiser mbapat foofu noonu. Ñu nekk ay booy, bu heure bu mbapat jotee nga xam ne samedi ak dimanche la ko doon def, vendredi samedi la ko doon def. Ñun dañ koy jëlee di siis yi ñëw. Bu ñu ko jëlee siis yi rangé ko affaire, bu ñu paree ñu ñëw ni si Ousmane Diop, champion boobu noonu. Nga xam moo ñu tette ci làmb, moom moo doon téye porte bi.
Bu ñu andee chaise ba dañuy ñëw ba si moom Ousmane Diop, ñu ñëw andi porte kii chaise yi, mu ne ma am problème affaire bi. Bu ñu demee ba nga xam ne gars yi sàjj nañ ay après gée 20 heures, 21 heures, bu gars yi sàjjee ñu daw si ñëw ne Ousmane Diop ñu ñoo doon andi chaise yi. Su ko defee Ousmane Diop dañuy bàyyi ñu dugg. Ñun nag ñu toog ci chaise yi boobu nag ay tout tànk lañ. Bu ñu toogee chaise yi ba ay minuit une heure, bu ñu demee ba ay minuit une heure nga gis amateur yi dugg si, dañuy jaay suñu chaise ay 100 francs, 200.
Pour am loo reere.
Pour am non du suba gi sax, suba gi.
Loo ndekkee.
Waaw, suba gi yaa ma gën a xam. Xam nga loolu moom mënta ñàkk jaar jaar.
Dëgg la.
Mënta ñàkk affaire noonu. Buñ gérer loolu noonu la ñuy def di def loolu ba virus bi nag dugguñu. Mais nag teewut bi ñuy nekk dëkk ba dañ doon foyee bëre. Parce que man toog naa ñu bi may jàpp di ma dugal si làmb boobu noonu Yékini mu ngi fa doon bëre. Sama pap bi ñu ma tuddee nga xam ne sama mag papa la moo nekkoon suñ président dëkk ci làmb. Mu bëri mbër yoo xam te ne dama bokkoon ci ñu leen doon yóbbu yenn reer di leen ko yóbbul. Kon nag lii du hasard quoi.
Dëgg la.
Bi ñu defee loolu ñu jaar Lamsar, commencé gis fa ay champion yu bëri foofu noonu. Affaire bi neex ñu, ku mel ni Bombardier bu mu fay bëri suñ kanam la. Affaire noonu ay mbër yu bëri mun naa citer ñu bëri, ku mel ni Boy Sey ñu dem ba bëril tey ren. Ba bëri ba bëri moom. Fekk naa ko fa noonu muy bëri. Ñu nekk ay tout tànk si wetam. Ba Yàlla dogal tey ñu bokk ak ñoom làmb ji, kon sant Yàlla.
Dëgg la. Waaw, virus bi dugg la depuis bas âge. Ngay dajale chaise parce que amoo passe pour bugg après nga dugg. Virus bi dugg la, mais période boobu nga daan dugg pour seetaan làmb, ba ban mbër nga daan seetaan ba tax nga ne non, kii bëgg naa mel ni moom?
Mu bëri na nag, bëri nag. Damay citer suñ biir écrit rek nga xam ne caare ga ma nekkoon. Ba tax ma dem fa. Bu ñu gisee bàyyam yoon bu dugg si làmb ji day neex.
Baye Mandione.
Parce que dafa mënoon animé.
Dafa dégg.
Dafa dégg, waaw, dafa mën a animé.
Macha Allah.
Ma cité ko ci biir ay Oussa Pouye, Khadim Ndiaye numéro 2, Dallu nga xam léegi actuellement mu ngi Espagne, ñoom Siré Seras, ñoom Dun Xaaf.
Xaaf.
Ñooñu ñëpp ay kànfoor lañu woon, dañoo mënoon bëri tarkala.
Dëgg la.
Mais dama doon gis moom bu géej tam bu fay ñëw. Moom bu géej bi nga xam actuellement moom mooy dal Balla Gaye.
Waaw.
Dama doon gis mu fay ñëw. Ay Eumeu Sène fekk naa ko fa tam mu ñëw fa. Mu ñëw fa, mais boobu bëriwul, dafa ñëw seetaan. Fekk naa tam Baboy andi fa Eumeu Sène. Tyson Junior bëri na fa ak Modou Awa, final bu doy waar. Boo xam te ne Yàlla na ko Yàlla xaar àjjana Tyson Junior.
Tyson 2, ndeysaan, le grand champion.
Waaw, walaay, combat bu neex sax wax dëgg Yàlla. Boobu Modou Awa ñëw na lëmbe na Lamsaar teere Ndiassé. Bi nekk saa yu chaque vendredi mbaa samedi bu ñëwee day jël saako dem. Ku am yaakaar dina ko daan, mu ñëw daan.
Mu ñëw daal la moom moo Ndeysaan.
Tyson waaw. Après Tyson Junior boo jógee Pikine ñëw, làmb ja ba léegi dafa lëndëm, kenn mënu leen Kenn mënu wax ni la daan.
Kenn mënu wax diwa daan. Ndeysaan.
Parce que boobu noonu Modou Awa dafa nekk mbër moo xam te ne bu arbitre sifflé fër, moom bu la xesee, bu xesee laal sa ngemb, bu lay plaqué yaa ngi jaaxal.
Dëgg la.
Loolu dafa nekkoon fort.
Maninam la, maninam la.
Waaw, ñooñu noonu nekk ñoo xam te ne wax dëgg Yàlla dañu mënoon bëre. Ñun nag ñu imité leen, topp leen ci affaire bi noonu ba Yàlla dogal nag su ma demee ba su ma liggéey ba 5 heures garage, ma ne suñu patron damay dem entraînement. Suñu patron ne ma yow loo gis ci kii day dem entraînement? Ma ne ko non, damay dem entraînement rek, boobu buggum ñeme ma ko wax damay bëre.
Waaw.
Mais bu ma demee damay toog si gars yi, gars yi di contact ay Ousmane Diop fii, ñoom Grand Xuma, ñoom Baye Ndione, ñoom Xaye Ndione numéro 2, ñoom numéro 1. Bu ñu doon contact damay ñëw si ginnaaw pono yi taxul seetaan. Buñ paree ma ñëw nag dugg si biir nag di bërentoog booy yi fu noonu. Ba suñ seen entraîneur bi di suñ entraîneur bi di Père Alla nga xam moo nekk entraîneur Thiaroye, daal di may woo ne ma yow fii lan moo tax booy ñëwee doo takk ngemb comme gars yi? Ma ne ko père damaa ñëwee dugg fii ne mënu ma ñëwal, man maa la ko wax boobu ma nekk lu tuuti.
Moo la may fit.
Mu may ma fit ma ñëw. Su ko defee nag man ma ñëw, sër bi nga xam ne moom la sama yaay joxoon pour ma koy sàngoo.
Mu jël ko def ko ngemb.
Moom laa jël def ko ngemb.
Ndeysaan.
Xam nga ma ñëwee chaque jour ma ñëw di bët ma ñëw di entraînement fu noonu, ñu dem ba bu ñu ñoom ñu may ràññee nag, ñu ne booy bi dafa am qualité, boobu dafa yaru. Dafay noonu. Père Alla nag daal dem ma fii làmb ji kenn moomu ko, gëm sa bopp.
Gëm sa bopp, dëgg la.
Ñoom ñu ma gën a dooleel ci la bokk. Waaw, ay ñoom Max Mbargane ñoom ne ma làmb ji kenn moomu ko.
Dëgg la.
Waaw.
Jamono bi Tidiane di seetaan mbapat, takkagul ngemb, virus bi commencé ko dugg, yan combat wala ban combat nga mën a fàttali ci mbapat yu la marqué ba tax amour bi nga amoon ci làmb réccu woo ko?
Waaw, Babacar Diallo ak Muuma bu Géejawaay.
Muuma bu Géejawaay.
Waaw, ak Babacar Diallo, ñoom dañoo bëri ba làmb ji dañoo tas làmb ji.
Waaw, combat boobu dégg naa coow li.
Parce que boobu noonu kenn mënu daan sa morom. Ku ne xam na ne bu ma kenn du laal tànk bi, Babacar tam kenn du laal tànk bi.
Ndeysaan. Ñaar ñi bokk manin.
Ñun ñaar dañoo bokk mbënin. De benn instant Babacar tolloon na ci làmb foo xam te ne ku mu tolloon yax moo la mën.
Mook Siré Seras tamit seen làmb dama doon marqué parce que ñoom ñaar ay tànk la ñuy bëri.
Dëgg la.
Mu bëri ay combat yu bëri yoo xam ne ba nag bi Bombardier di ñëw fa noonu, Bombardier bi muy ñëw fa di ravage moom toog na fa presque weer yoo xam te ne.
Lu ñu fa teg mu jël ko.
Lu ñu fa teg mu jël ko.
Bombardier.
Bu ñu fa teg mu jël ko, waaw, Bombardier. Waaw, boobu nag Tyson moo nekkoon sama mbër, waaye damaa jékki-jékki ma ne kii daal jar naa faral.
Waaw, ndax lu ñu teg mu jël.
Loolu laa def daal, loolu laa def ma faral ko, wax dëgg Yàlla.
Waaw, Tidiane, su nu mu ko déggee muy waxee mooy Tidiane moom defet waxu ci dara, moo tax ba Bombardier ñëwee di ravagé daal mu ne daal man daal
Non, dama ko bëggoon quoi, parce que li muy ñëw, parce que gisuma ñeneen ñi. Tyson si làmb laa kii bi laa doon gis, télé laa doon gisoon, musuma dem stade. Combat affaire jamono jooju noonu.
Wax nga dëgg.
Affaire noonu, mais ma gis kii mu neex ma lool. Ak bu ñëwee li mu doon feccee boobu noonu, jamono kii moo am, ñoo am kii nii jalgati morom moo amoon.
Waaw.
Jalgati moom lañ doon fecc, moom bu daan day wax mosal ma ci balaa yaay ñëw.
Balaa yaay ñëw.
Mu ne sa lii, Waaw, noonu lay duggee.
sa lii, sa lii. Dëgg la.
Affaire neex ma nag, affaire noonu xam nga rek ma ne kii daal jar na supporter. Su ko defee sama mag bi jënd, sama benn mag bu ma bokkal ndey ak baay nga xam maa topp si kaw muy ndeene. Mu jënd benn photo Tyson teg ko si néeg bi, ñoo bokkoon néeg, ma dem jënd photo Bombardier.
photo Bombardier.
Daal teg si néeg Waaw.
di defate. Kon su ma la déggee, Tidiane ba muy am virus su làmb bëgg bëre, maanaam Bombardier moo nekkoon mbërëm, moo nekkoon idolam.
Non, Tyson sax moo njëkk a nekk sama mbër.
Tyson moo nekkoon Mais maanaam Bombardier li nga ko fréquenté moo tax nga dem
moo nekkoon sama mbër. li mu ñëw si mbapat bi di bëri, ma am amour am gis ko muy bëri daf maa neex. Après ma ne kii daal mbër la, parce que moom mosuma woon bàyyi Tyson nag.
Dëgg la.
Mais dama ne Tyson, Bombardier daal mooy sama mbër. ba Ñoom ñaar bi ñuy bëri ñoom ñaar nag.
Mooy sama mbër.
Affaire yi noonu. Sama mag bi ne Tyson da koy daan, ma ne ko Bombardier da koy daan.
Ndeysaan, 2002.
2002.
Ndeysaan.
Affaire yi noonu nii.
8 secondes la combat ba de.
Waaw, noonu la ko Noonu la ko Bombardier daanee.
combat bu gaaw. Ndeysaan.
Affaire yi noonu nag lañ toppee affaire yi. Te boobu di doon ñëw Lamsaar moo tax.
Dafa doon ñëw.
Da doon ñëw, ñu gi koy gis. Xam nga xale moom li muy gis da koy xamee.
Effectivement.
Waaw, loolu lay
Waaw, te xam nga jamono jooju amoon na relation ak ki nga xam ne moo di Max Mbargane.
Max, waaw, Max ko yoroon sax.
Dëgg la.
Max moo ko jëlee Mbuur andi ko fii.
Dëgg la.
Ne ko naa la def champion.
Dëgg la, ndeysaan.
Te ba noonu la koy defee.
Max champion yi mu def bari na, dinañ ci ñëw. Champion yi mu defar. Macha Allah, waaw, champion yi mu defar bari na, dinañ ci ñëw.
Trop trop trop.
Léegi Tidiane, ban période la sentir ne comme comment sentir ne man mii war naa mën a nekk mbër commencé?
Dem ba si yàgg nag ñu commencé def fu ñuy wax Idi Gueye di nekk jarbaatu Max Mbargane, moo doon tëgg mbapat, làmb combat mbapat. Mu ngi ci njëkk a tëggee ci Arona Mbuub ak Ajuma, mu tëggee ko Cité Nalla, ñu tëggee ko Cité Nalla. Moom mooy nag day ñëw di tëgg làmb. Combat nommé yooyu nga xam ne combat mbapat lay doon, may nag damay bëri ci laa ko commencé naa entraîné fee.
Di dem écurie di contact.
Di dem écurie ba di kenn parce que boobu caare géej man maa njëkk a jéggi lam jéggi boo xam nga da ngay jéggi tableau Tivaouane. Jéggi tëli pour dem caare géej. Man maa njëkk nekk mbër moo xam dafa njëkk jéggi tëli, jéggi.
Dem dugg mbapat ba.
Dem dugg, dem di bëri ji foofu noonu, di entraînement foofu noonu. Noonu lañ ma def, ñu jox ma, commencé jox ma benn gaan bu ñuy wax Omar Bouki. Combat bu miti torop. Ñun nii Waaw, combat mbapat la woon boobu.
Sa premier combat. Waaw, combat mbapat.
Combat bi métti, affaire bi combat bi métti, ñun nii la combat bi boobu nangul ma jàpp, parce que xam nga su ma ko jàppee moom mooy loolu noonu.
Waaw, gars yi ndaamu moom dañ naan bu mu la teel a jàpp.
Waaw, ñun ñaar sax ñoo tolloo woon jamono jooju, mais buggul ma jàpp ko ndax dañuy wax ne bërikat la. Dañoo dem ba mujj ñu xam ko, parce que moom ñu ko doon fréquenté ñoo bokkoon écurie. Muy ñoom Siré Saras ñoo doon Te ñoom ñooñu ñooy sumay grand.
Waaw, ñoo la jaay.
Ñoom ñoo ne booy bi xalaat Tijaan ngay bëri, mu ne ko waaw, mu ne ko Dafa mën a bëri si moo xam loolu nag.
Mu ne ko fexeel bu mu la jàpp. Ndeysaan.
Saa waay nag jël yaram yi diw ko bër ba mu niin ba xam ne saa yi dama koy wër ndoom sax day tourné waat.
Mbër yàgg naa caay caay.
Laa ñu noonu la niilee affaire noonu. Ñu ñëw ñu commencé ma jox ay combat par may.
Mais su premier combat mbapat, contact nga daan jàpp di actionné spectacle bi, xam nga yow commencé sentir na yow kat am na lu ne ci yow.
Xam nga
loo war a wane nga jege sa premier combat nga bëri mu metti nga niil bi nga ñibbee lan nga njëkk a xalaat néew amee affaire yi ndekete kon yomb.
Non, boobu sax du sama premier combat, maag Cheikh Mbacke. Mooy sama premier combat, parce que boobu noonu koñ bi ñun dañuy bëri suñu biir.
Ok, jamono seen jamono.
Jamono jooju noonu, parce que boobu ñun mbër yi fa nekk dañu bëri suñu biir. Maag fëgal ñoo bëri mbapat si biir koñ ba, mais ñi des yëpp Bëri nañ suñu biir.
bëri nga ak ñoom.
Boobu Cheikh Mbacke sa koñ ba la dëkk. Ma dëkk sa koñ ba.
Dëgg la.
Ñu def ñu combat nommé.
Dëgg la.
Ñu bëree maag moom. Sama gaañ la wax dëgg yàlla, arbitre suuf daa soufflé rek.
Mu jeex.
Avant arbitre Issa Pouye sax mu arbitre combat bi. Avant arbitre di soufflé lañ ne ko bu arbitre soufflé rek song.
Balaa mu laa song.
Avant Issa Pouye di wax ne pare nga, pare nga, mu ñëw song ma mboot ko. Ci laa amee nag après bukki ñu niil maag moom, ma commencé bëre ay Baye Góor ay pala gars yi noonu ñëpp ay combat am pat lu met ay huit combat. Ñu dem nag ba mu ñu naan ma booy bi daa am lu mu suul terrain Ndiassane, kenn mënu ko fi daan.
Kenn mënu ko fa daan.
Waaw.
Léegi si lañ la jël génn la nag.
Ci lañ nag commencé nag dem mbapat nag, di dem mbapat boobu lañ commencé nag bëre combat mbapat nag, combat nag. Sama premier combat nekk sama diggante ak Mbond ba Jaay yëpp di ma doon xaar nag. Parce que li ma def si làmb yi ñëpp dañ maa xama tur jiitu na ma.
Waaw, tur bi la jiitu, dëgg la.
Tur bi yéeg jiitu na ma te yegg guma.
Dëgg la.
Coow li bëri ñu ba sekk sawaay dafa doon ñëw combat, dafa doon ñëw mbapatu Max mbonn mbaay di Eumeu Sène Junior. Da doon ñëw ko mbapatu Max, ñu bëri fa ñaari yoon, mais bëri bi dañuy bëri ba Max nañu lii dafa neex, lii bu leen ko bàyyi. Léegi après ñu dem ba benn instant moom mu yoxo sama gaa dem sëñ Modou ne ko jox ma booy bi ñuy wax Tidiane. Comme boobu yeewoo ma ci làmb te boobu maa ngi soog a ñëw, mu yoxo suma sama premier combat, mu nax ma daan ma.
Arène.
Arène, waaw.
Waaw, mais balaa ñuy ñëw ci arène bi, sa premier combat, Tidiane mbapatam Caaroy, Caaroy Lansar, Caaroy Géej, foofu la yemoon wala Tidiane daan na dem ci biir Ndakaaru, zone yi mu bëree?
Coono yu bëri bëri na, parcelle bi bëri naa fi benn entreprise. Ñaar, waaw.
Yan mbër yu dëkk parcelle nga bëreel sa génération yu ràññeeku?
Non, amuñ, awma chance nag bëri mbëru parcelle yi. Ay mbëru Géejawaay laa doon bëri.
Da ngeen daan daje Dëgg la.
jamono jooju noonu xaw na yàgg. Pour nga jàpp leen problème la.
Dëgg la, dëgg la.
Demoon nañ te bëri nañ mbapatu booy père booy bambara.
Boy Bambara.
Ñu koy ñaan Yàlla wér.
Amiin, amiin, amiin.
Dëgg Yàlla.
Amiin, amiin, amiin.
Assane Diouf nag lu ñu fa doon bëree, macha Allah, dañu fa doon bëri lu bëri.
Waaw.
Dañu fa doon dem di bëri ji lu bëri bëri.
Bu weesoo Ndakaaru, àll bi dégg naa toj nga ko de, Tidiane.
Àll bi moom Jurbel laa bëri, parce que su ma la waxee, man su ma côté dëkk bëri mu fa mbapat. Ñoom xamuñ ma sax si bëri.
Parce que bi nga fay génn boobu pratique woo bëre. Da nga daan fooyee.
Boobu xale laa Boobu fooyee ma ko.
Dëgg
Boobu li ma ko doon fooyee moom mooy ñu dem école dessiné, ñëw ñu ne teg nañ ko, ñun ñëpp ñu ñëw bëri ji, su ko defee kenn jël ko ñu def noonu lañ doon def bu njëkk, mais boobu ay boy lañ quoi. Ay boy lañ.
Jurbel daal nga ëpp loo mbapatee.
Jurbel ñaari yoon laa fa dem mbapat, te Super Étoile moo fa yóbbuwoon. Xam nga ñoom seen mbapat.
Waaw, bëre door la.
Bëre dóor la.
Ah yee, ñoom dañuy doorante de.
Yee Daa métti.
Dañuy doorante de.
Boobu may soog a ñëw nag ba benn combat sax laa am, ma yegg benn waaye jàpp ma fa dóor ma dóor métti yoo xam te ne ma noon waaw.
Déet waay.
Lii fi am, waaw. Waa ji kurpeñ yi fële la ko jëlee, day laaw. Tey comme ay taw la doon def. Waaye nag dama ko yokk si quoi, ma mujj ma ne lii boo toppee kurpeñ du baax.
Du baax.
Te comme waa ji day laaw rek, xaaral ma song ko. Ñu daal dem ba demi final ñu daan ma, benn jour bi ñu dem ma dem final. Affaire ñu daan ma foofu noonu. Mais jël ma foofu dara la quoi.
Ok, léegi après Tidiane ñëw ne dugg arène jot na, mais avant ñuy dugg ci arène bi, tur professeur bi mbapat la la toppee wala da nga ñëw arène muy soog a ñëw?
Non, arène la ñëw nag.
Professeur bi Waaw, kon ñu dugg ci arène bi, nga ne sa premier combat wax nga ko léegi.
moom. Waaw.
Ngay xale.
Mbon bàyyi laa na rek.
Ngay xale, gëm sa bopp, ñëw.
Am naa benn riir bu mu àndal, coow li bëri na trop ci Tidiane parce que boobu dem na.
Tur bi dem na.
Tur bi dem na.
Dëgg la.
Te ñu bëri xamewuñ ko.
Dëgg la.
Affaire noonu bu ma demee sa waay yokk suma nag.
Dëgg la.
Woo ma si xeex, ma wuyu ko si xeex rek mu paquetam.
Mu paqueté la.
Waaw. Keroog dañ ma doon kalkaloo si làmb ji ndax dama doon bërëmu ne lu man góob ma ne kii mun na ma daal.
Ndeysaan.
Te Bëri na ñaari yoon ba ma daal ko.
fa parce que dafa am foo leen jaar. Mais nu mu la ba nga demee ba ñibbi nan la la def?
Non, xaw na ma coûté cher la quoi, mais après bi ma ñëwee toog, xam nga Max daf ñuy gëmloo leen chaque jour. Boo ñëwee bu ñëwee boo bëree ba daanu ñëw. Boo ñëwee naan ko waa père lii mënut a nekk, mooy la des na yeneen daanu.
Des na yeneen, dëgg la.
Waaw, mu ne ma des na yeneen daanu, bu dee loolu la bu yeewoo teel a teg sa ngeen.
Bu yeboo nga bàyyi, ndeysaan.
Loolu la ñu doon gëmloo, mais dem dañ dem ba am maîtrise bi quoi. Xam ne làmb loolu moo ci nekk, daanu daanu ak niil moo ci nekk.
Dëgg la. Tidiane, macha Allah, combat yi bari na, ndam yi bari na. Tidiane mu ngi ci ñaata combat?
Waaw, bëri na nag wax dëgg Yàlla, ñun man du ma ko sax compter des fois. Mais xam naa li ko manqué 30 mbaa ci lay bi ci lay yem.
Défaite yi?
Defet yi moom ay 8 9.
8 9. Kon mën nañ ne bu dee 8 kon yaa ngi ci ay 21 victoire, 22 victoire.
Oui.
Waaw, macha Allah, macha Allah. Mais ñu gis Tidiane Faye fi ko làmb nangulee mooy bu mu demee ba bëri Demba Diop. Parce que mën nañ ne seen génération da ngay jóge premier combat, deuxième, troisième, yéeg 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 ba grand combat. Te pour ñu nangul mbërëm nit mbërëm dëgg, foog nga dem ba Demba Diop nga tëj ko ràpp. Ñu gis Tidiane tëj Demba Diop, mais Tidiane avant muy tëj Demba Diop dafa am fu mu jaar.
Waaw, fu métti.
Waaw, fu métti fi nga jaar noonu yëpp, yan ban combat nga ma ci mën a fàttali avant Tidiane di dugg Demba Diop boo xam ne kat bëri na ko ba ñibbi xam ne man mii kat jot na man ma lekk ci làmb?
Bëri na nag, bëri na, parce que man samay combat ay soxla woon. Parce que maanaam sama li ma la wax rek, sama tur dafa jiitu sama jëmm. Waaye bu nekk doon loolu mën naa yegg foo xam te ne gars yi balaa ñu Mooy loolu noonu.
Balaa ñu naan waaw. Nga décollé.
Mais sama tur dafa jiitu sama jëmm. Ba mujj gi ku may bëril dafa may bàyyi xel.
Dëgg la.
Parce que dafa dem mujj gi ñoo xam ne carrément kii daa nekk ndaama loo xam day bëri. Affaire noonu li coow yu bëri yëpp après booy seet bi may dugg di bëri ay deuxième, parce que ñun suñu combat ay premier combat 30 000 la ñu doon fay.
Jox la 15 000 avance, après làmb ju jeex jox la Léegi làmb ji amatul loolu.
jox la 15 000, dëgg la.
Léegi da ngay bëri, ñu jox la 100 000, nga bëri sa ñaari combat, ñu def la grand combat.
Ñu def la
nga doon mbër mu mag ci gaa sens yi. Waaw, léegi loolu nag léegi bu njëkk amuloon Ñun ci petit combat li ma bëri ba ëpp na huit petit combat.
sens boobu nekkuloon ci yéen.
Ëpp na huit. Waxuma nag deuxième combat spécial. Dañoo bëri, dañoo maanaam bi may bëri grand combat presque boobu noonu ñu bëri xam nañ ñu bëri xam nañ, mais bëri naa ay petit combat yu bëri ba ni may bëree ay spécial, ay combat yu métti, ay lees deux, ay Sa Kajoor. Ñu mbër yoo xam te ne ay danger, parce que ñoom dañuy wax naan carrément dañuy bëgg a bëri ak man.
Waaw, sa combat ak les deux boobu la àdduna commencé bàyyi xel.
Waaw, non, boobu dafa métti woon. Te xam nga boobu noonu dama ko daan, mais arbitre da ko jox victoire.
Waaw, non, waaw, parce que bëre ba ngeen fa bëre bëre ba ngeen fa bëre la.
bëre ba dafa
Bëre baa rëy, parce que mën nañ ne combat ba yéen ñaar ñëpp la làmb commencé ràññee, parce que xam ne ñii liñ fi wane dañuy dem.
Waaw.
Mais man combat bi ma la bàyyee daam, mën nañ ne parcelle moom ñu bari ci lañ la nangul, mais nag Tidiane bu weesoo daam, Tidiane parcelle.
Waaw, xam nga daam Daam moom champion la, wax dëgg Yàlla, parce que bi may bëreeg moom, avant ma bëreeg moom, bu dafa fekk mu bëreeg Balla Gaye.
ñaata mbër nga fi bëreel? Combat bu métti.
Combat bu métti métti. Ma ñëw, Max ne ma: "Ah, jox naa yaa bëgg daam de." Ma ne ko: "Waaw, combat la." Mu ne ma: "Daam de mën na xeex de." Ma ne ko: "Waaw, mais garaawul." Mu ne ma: "Champion la nag." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Waaw." Ma ne ko: "Amul benn problème." Ñu war ñu bëree ko Assane Diouf, maa combat bi métti woon lool lool. Di lay woon loolu noonu moom mooy Tafa Gueye, ci la ma bàyyi xel.
Tafa Gueye, le tigre, deuxième tigre de Fass.
Waaw, la ma bàyyi xel, parce que jour moom nu ma am seen dañoo xaw a sori, mais làmb ji dafa métti ba métti ba ñoom ñaar dañuy moytu ba ñoom ñaar dañoo wéeru.
Ñaari bërekat la.
Jël bi am moom ñaar, ñoom ñaar dañoo wéeru doon. Tapha Gueye daa gestu yem ci moom, ne ko: "Waa, mais ëmma kii kan la?" Mu ne ko: "Kii daal benn boy Max la, mais booy bi li muy bëree." Affaire yi noonu. Mais combat boo xam te ne dafa métti parce que dafa jóge woon ci défaite. Moom mu jóge ci défaite. Man nag défaite bi ma gën a métti moom laa jóge, parce que dafa fekk ma jóge ma bëre lees. Combat bu métti ma lool, ñu jox ma défaite, teg damay wóor ne man maa daanoon. Affaire noonu.
Làmb jooju bare woon na coow de.
Ma jéngu combat bi nag, affaire bi métti trop. Ma jël combat bi, xeex bu métti. Juróom bi ma ñibbee reer ma laa la canada crab bi laa tëdd rek. Yaa ma gën a Branlé.
nelaw. Ndax xeex bu métti.
Ndax combat bu métti laa la wax, waaw.
Mais parcelle, balaa ñu ñëw ci les deux parcelle, ñaata ko mbër nga fi bëreel?
Parcelle, est-ce que amoo fi cinq combats? Am naa cinq de, waaw.
Cinq, ah? Kan ak kan?
Cinq de, bëri naa fekk Ousa 2.
Ousa 2.
Numéro 1.
Ak ñaari Ousa yëpp.
Ñaari Ousa yëpp. Waaw, Pape Mor Lo.
Pape Mor Lo.
Dame Kandji.
Dame Kandji.
Yaakaar naa cinq.
Ak Zos.
Zos, waaw.
Ak Zos. muy cinq.
Zos, waaw. Cinq, waaw.
Waaw, miin nga parcelle de.
Non, mais xam nga rek, mais parce que ñoo ko sama yalwaan nag.
Waaw, ñoo ko sa yalwaan.
Ñoo ko sama yalwaan de.
Dinañ ci ñëw, ndeysaan. Ba may seen Max Mbargane muy jooy ca barrière, ndeysaan. Waaye sa diggante ak les deux, nga jóge si muy defet bu la métti, nga jóge fa jël Dame Kandji, xeetu jël bi nga ko daan, àdduna commencé la bàyyi xel, ndax ku dem ba Tafa Gueye, ay Eumeu Sène commencé di la bàyyi xel ci làmb, kon ça veut dire am na loo commencé di wane, am na loo commencé di wane.
Waaw, xam nga man lu ma gëmoon, dama gëm ne taay boo yor de war nga mën a bëri taay bu nit yor, parce que damay wax ne carrément man ñi ma doon kontagal, ñi leen manqué 2 mètres day du bëri. Ñi may kontagal, ñi leen manqué 130 kilos, 140 kilos du bëri. Te damay contact ñoom. Te mun naa leen tenir, te dama leen tenir en échec. Kon lan moo tax war maa mën a génn nit ñi xam ko?
Bëri njooleeg ponkal yi.
Waaw, loolooy problème bi. Booy seet bi may dugg si gala bi tamit noonu la demee. Affaire noonu. Bëre Jaguar, ñun ñëpp, parce que ñooñu moom sutoon benn combat laa ci bëri boo xam moom ma sut, maa ko sut, muy maag Pape Ousmane Toucouleur.
Ousmane Toucouleur, waaw.
Waaw, mais à part loolu noonu, bu may bëri hors classe bi tamit, ñi ma bëri hors classe bi yëpp ñoo ma ëpp, ñoo ma sut.
Dëgg la.
Parce que dama bëree mbir mu xule ëppoon na 130 kilos.
Waaw.
Bëreeg Birahim Nguer, bëreeg Birahim Nguer moo nekkoon doomu Mor Nguer bi.
Doomu Mor Nguer, waaw.
Nekkoon si Père Birahim. Affaire yi noonu, kooku sax daa mel ni parcelle la nekkoon de.
Waaw, kooku tamit parcelle la ne muy siis.
Parcelle la nekkoon. Moo bëreeg ñooñu, moo bëreeg kooku noonu, bëreeg Pape Sène. Nga xam ne ñooñu ay 120 kilos, cent vingt cinq kilos.
Waaw, ñooñu ay Super lourd lañ.
Waaw, te dama ci génn.
Waaw, mën nañ ne nag hors classe boobu noonu nga bëreeg luur yi génn ci, dafa mel ni bi nga duggee ci classe bi, dafa mel ni loolu moo la dimbali.
Waaw, classe bi, xam nga classe bi liñ ma si gën a métti motivé moom mooy dama jógee fa noonu dem équipe nationale. Ma jógee équipe nationale ñëw.
Dugg ci classe bi.
Def naa fa équipe nationale, def naa fa 2 ans. Mooy nuyu de passage Abdou Barzi, ñoom Père Ambroise ak ñi équipe nationale ñi nga xam ñoom naa fa nekkoon doon. Am loo xam jot naa ko fa def, may wax ne carrément équipe nationale moom, wax dëgg Yàlla, jàngat la, da ngay jàng bu baax. Foofu noonu sama bëri yokk fa lool. Bi ma ñëwee nag, ñu dugg jugal ma ci ay classe, Boobu nag Gaston dugg def ay calaf, am mbër yu nekkoon écurie ba ñu dugg si ay calaf. Max bi ma waxee ne ma da nga dugg si kalaaf, ma ne ko damaa bañ, dama dugg si kalaaf. Mu ne ma ndax lan? Ma ne ko ñi ngi may bëre, man ñi ngi may booleel ni si kalaaf yi, man maa leen mën. Ma xeeb xaalis ba ñu ma fay. Max ne ma nag jël na avance ba da ngay bëre, comme mbër yi jël nañ avance, da ngay jël avance. Moom loolu la bëgg, bëggul mbër mi jël avance te du jël, kii di jël avance.
Te kii du jël.
Moom buy bëgg si écurie bu ñuy jël avance na ñëpp Jëlandoo avance.
ñëpp jëlandoo.
Nga xam ne kenn du Voilà, looluy problème bi.
pour bañ a casser rythme.
Mu ne ma nag léegi da nga koy jël na par la force. Ma ne ko amul benn problème. Mu dem kalaam ak suñu président Cheikh Niang. Cheikh Niang ne ma nag di nga jël avance bi. Ma jël avance bi ci mer laa ko jël, parce que damay wax ne carrément ñii ma booleel maa leen raw. Benn danger moo ci amoon muy wulli, te xam naa nday mer. Ci laa bëree Ousmane Jaguar Kaolack daan ko jël.
Yee Tidiane, jël ba xale yi ba léegi moom la ñuy waxtaanee.
Waaw, loolu moom gars yi.
Mais jël boobu Tidiane da ngay fooye wala loolu Tidiane lu mu tàndu la rek?
Non, du tànn moom, wax dëgg yàlla, lu ñu mën la. Lu ñu mën la, wax dëgg yàlla, nekkul lu ñu tànn, lu ñu mën la, lu ñu mën, dañ ko jàng ba mokkal ko. Biñ koy essayé équipe nationale, bëri na ñoo xam ne ñemewuñu ko woon def. Mais dama insister def ko. Waaw, mais booy seet Jaguar ni may bëri bi ma bëri ak moom. Am naa ñoo xam te ne ñi toll na ni ñoom équipe ba te bëri na ak ñoom. Dama bëri ak ñoom loolu noonu. Moo tax may lu mu mën la. Des fois sax gars yi dañ koy wax ne, waaye dama ne booy yi nekk équipe ba sax dañ koy foy léegi, dañ ko mën.
Moom koy ba nga ko defee ba léegi moom, mi ngi mel ni Messi wala Chris bu def benn technique rek, yeneen joueurs yi dañ koy topp. Depuis ba nga ko defee ba léegi, contact moom booy dañ koy def moom.
Dañ koy def, wax dëgg yàlla, waaw.
Est-ce que du turu professeur bi foofu la jógee?
Waaw, ci la gars yi commencé nag boobu noonu nag, ci la ma waa sunu làmb tuddee professeur. Nekkul loo xam dañ ko tuddee suñu bopp, waaye ñoom ñoo ñu ko tuddee.
Dëgg la, dalaa dab ci làmb.
Waaw, dañoo dab.
Ku ne am na loolu la dab ci làmb.
Waaw, gis nga.
Waaw, ci fi nga koy, ci li ngay wane rek. Waaw, tur bi foofu la lay fekk.
Waaw, gis nga, gis nga.
Ndeysaan.
Gis nga, waay, noonu daal la demee waay.
Waaw, nga wax ko léegi, nga jaar équipe nationale, nga jàng fa lu bari. Tidiane, lan ak lan la jël équipe nationale?
Man bi may dem équipe nationale mënu woon song. Dama doon yoor ba jàpp rek.
Naaw, mënul song moom, kooku dina métti.
Non, mënu ma ko woon, yàlla xam na ko woon. Yàlla xam na mënu woon, dama dañuy léwtoo rek bu ma yiirtu jàpp. Su ma jàppee nag ci laay def samay bagage. Waaw, mais bi ma dem équipe nationale, dañ xam nga équipe nationale boo defee doo ay bu ngemb. Te doo jàppante ci ngemb.
Dëgg la.
Léegi yow li ngay obligé par la force da ngay song.
Dëgg la.
Boo ñëwee kiloot ngeen di sol, mbaa boo leen ngemboo kenn du jàpp sama ngembu morom. Te bu arbitre bi soufflé hërëb ngeen daje yéen ñaar, amul xaar. Yow da ngay ñëw mbaa mu ñëw, bu ñëwee recevoir mbaa mu taxaw nga dem, bu demee mu recevoir, yaay seet. Te boo taxawee deux fois songoo, ñu ne la da ngay song, parce que ñun soxlawuñ loolu.
Soxlawuñ leetoo jëmale solo.
Ñi ngay day jël fay de xamuñ loolu. Boo arrière Ñu ne la carrément bëriwoo, boo bëriwul ñu jox la avertir.
ñu dox sa kaw.
Bu ñu la ko defee ñetti yoon nga ñàkk. Kon ñun soxlawuñ loolu, li ñu soxla muy mbër muy attaqué.
Tidiane Faye dem na ak campagne équipe nationale ak dëkk bu ne.
Waaw, dem naa Niger ñaari yoon. Dem Guinée benn yoon. Bi ma ñibbisee nag laa ne damay xaar ma concentré, parce que boobu gars yi commencé woon nañ maa raw. Te xam nga rek écurie moom mënta ñàkk écurie ay concurrence.
Te campagne yi nga def ak équipe nationale yëpp da nga jël ah.
Waaw, am naa fa ay médailles, wax dëgg yàlla. Bi ma njëkkee dem Niger dama am médaille, benn médaille d'or ak benn argent. Bi ma demaatee Niger ma am fa benn bronze ak benn or. Ma demee Guinée ma am fa benn argent.
Waaw, nga ñëw ne da ngay concentré wu ci làmb.
Waaw.
Commencé tur bi ñëw, dakkantal bi ñëw, le professeur ñëw. Tidiane jóge ci kalaaf.
Dem hors classe.
Dem hors kalaaf. Jóge hors kalaaf.
Commencé bëri ay
commencé nag commencé bëri grand combat di dem Demba Diop.
Mais bi may dugg si hors classe bi sax, Max dana moon ñii dañoo diis. Mais gas dafa wax ne pour nga dugg si hors classe bi. Ma ne ko nag man diisaay bi jaaxaluma, xam nga lu ma jaaxal? Ma ne ko laaj may fay daa tuuti. Ñu négocier ba njokkal ma. Ma dugg si hors classe. Ci laa fa génnee 9 points. Dem taxaw fële. Ci la sa at ba ca topp nag, déwén ci nag laay nag man léegi il est temps nag pour ma bëre gars yi. Ñu ne ma léegi kat nga bëgg, mooy lañ ma jox Ousa numéro 1. Parce que comme daan naa numéro 2 moom war naa ba numéro 1.
Numéro 1.
Numéro 1 bi bañ ñu du bëri man, waaye boobu moom xam nga rek ci fair play, ci respect lañ ko doon defee. Ñun man du ma topp mbër di ko laaj yenn laaj. War na maa mën a may sens. Su ma mayee sens.
Ma jël.
Su ma mayul sens nag.
Xool.
Waaw, yaa ma gën a xam. Affaire noonu Max ne boobu nag sëñ Modou Niang bëgg suma combat ak Pape Syndicat. Ñu woo ma ne leen Pape Syndicat wax dëgg yàlla du ma ko jël, dama ko raw. Ñu ne ma nag il faut nga jël ko parce que Pape Syndicat mi ngi toog si 17 victoire ak benn défaite.
Yow bi ngeen di tag ci kaw air bi.
Waaw.
Si.
Boobu moom, boobu dañoo bëri bay raam moom.
Yow da ngeen bëri ba tag ci kaw air bi.
Bay raam nag la, bay raam.
Waaw.
Moom ñun ñaar dañoo nekk combat taille ba pare ñoo tolloo.
Est-ce que du combat boobu moo tax Ousa nangu la jël?
Waaw, dama jóge si combat parce que année boobu dama bëri deux combats. Année yi si topp ñaar 2 ans yi ma jàll si ginnaaw yi dama bëri trois combats, trois combats. Ba année ba topp quatre laa bëri. Mais année ba bu ma duggee si grand combat yi war a bëri ji ak kii nii, ak kii nii Pape Syndicat, damaa bëri après ak Ousa. Bu ma bëri ak Sa Syndicat, coow la bëri trop. Man xam naa ne kii fort la am, fort bi mu am moom mooy laxas xatar bi.
Tànk ba.
Ñëpp wax ne ma carrément kii fort bi mu am moom mooy laxas xatar bi. Ma ne leen ci tànkam boobu laa jaar. Moo waral ñu bëri bay raam. Parce que bi ma dee jël tànk bi, sama yaakaar dafa yaakaar si tànk bi laa yem.
Nga topp.
Ma daw fas ko. Ma jël tànk bi rek bàyyi ko, daw fas ko. Mu laxas ma tànk bi, ma egg mu ubbi samay tànk. Léegi nag bu karasee ba yaakaar ne daa war a raxas xatar bi, ma flexionné sama tànk bàyyi ko. Su ko defee tànk bi fettax.
Nga wañaaroog moom.
Bu ma ko arrasé ba jug taxaw dóor ko ci suuf, bu waree dal suuf day samp, day mel ni Muus war a ci peelu.
Day mel ni ji.
Xam nga day samp quatre appuis rek nii. Day samp quatre appuis taxaw. Ñu nekk suuf nag maa moom ba mu ni ma koy daanee. Mais gars yi bàyyi ma ci xel trop.
Waaw.
Après nag si la sëñ Modou ne nag sa diggante ak Ousa.
Ousa Sow.
Ci lañ ko bëree. Ñu dem njëkk a dem Demba ci année boobu laa njëkk a dem grand combat Demba Diop.
Waaw.
Waaw.
Ci nga dem Demba Diop yàgg Ousa 1.
Waaw, numéro 1 bi.
Waaw.
Waaw.
Ñu ne technicien nga jël comme yow.
Waaw, xam nga moom dafay sawar bu dama ne kii dama bëgg a bëri parce que xam naa ne man li muy may gars yi man su ma ko may naa ko jël.
Waaw, ñu ne moom da koo mën de, tànk bi da la koy jox nga def lu la neex.
Dafa am fooram. Coow li na kur, dafa mën tànk, dafa mën tànk. May leen tànkam bi laa jël. Booy seet bi ma jëlee tànk bi sax yàgg naa si, def naa si presque 30 secondes. Ma jël tànk bi mu lànk ne dina ma ko dugal sama digg tànk bi, ma bañ ko. Ba ni may jëlee tànk bi di koy làqal ci mu may won ginnaaw pour fitt ma fas ko.
Nga fas ko.
Wër ko ndomb.
Di ko di ko déglu.
boo wëree ndomb Boo wëree ndomb su ma actionné woon rek mën naa juum. Mais dama ko fas ba pare taxaw di ko déglu parce que xam naa comme waa Fass la te dañuy bëgg bëre bi te dañ ko mën.
Dañ koo mën, dëgg la.
Ma ne kii moo ko téye du ma bàyyi rek dina réagir. Noonu laa ko fas taxaw, ma jékki-jékki di ma ajee sama jëlee sama sikkim bi teg ko si dox bi fii nii, xool bopp bi mu jékki-jékki rek gis mu gersu, mu xam ne day actionné.
Day actionné.
Ma jéggi sama tànk mu jàll,